Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokku jullit yu tedd yu sell yi, gannaaw ba nu sante Yàlla, ñi ngi julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di leen ñaanal jàmm bu baax te di ko sàkku ci yéen. Mu mel ne rek ñëwaat nañu ni ñu ko baaxoo di defee saa su nekk. Nee naa leen duñu dañ mukk ci di leen indil ay njariñ yoo xam ne képp koo xam ne tënku nga ci rek, Yàlla subhaanahu wa taala mun na la cee defal ay tawféex yu kawe lool sa njort. Waaye bala ñu cee ñëw nag, dañu leen di ñaan li ñu leen baaxoo di ñaan, te mooy saa su nekk rek képp koo xam ne yaa ngi ñuy déglu, moo xam mag nga, moo xam ndaw nga, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, ak foo mën a nekk ci àdduna rek, ñi ngi lay ñaan nga def ñetti peru salaatul fatiha wala ñetti per ci salaatu alal nabi boo man, nga joxal ñu ko yonent bu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam muy addiyam. Boo noppee rek nga daal di abonné ngir man di jot rek yeneen tawféex yi nga xam ne daañu leen ko indil te lépp di ay njariñ. Loolu képp ku ko def rek, lépp lu ñu fi joxe rek am nga ci njariñ, am nga ci ndigal. Waaye ku ko deful nag amoo ndigal ci lépp lu ñu fi joxe. Ndax nag ñi ñuy topp di ñu siiwur saa su ne, ñooñu rek ñooñu tax di sonn. Kon mbokk yi, tey dama leen di jox secret boo xam ne képp koo xam ne danga ragal ni yow danga am faru rab, wala danga ragal ni cat moo nekk ci yow, wala danga ragal ni liggéey bu bon moo nekk ci yow, ak faru rab bu mu mën a doon, coro rab bu mu mën a doon, cat lu mu mën a doon, liggéey bu bon bu mu mën a doon, nga njort ko sa yaram, na nga def secret bii ma lay wax. Képp ku ko def rek, faru rab dina la bàyyi. Sax nit ñi dañuy jekk woote rek ni man dama am faru rab, defal secret bii faru rab bàyyi la. Yow mi ni man dama catama topp, defal lii rek cat bàyyi la. Yow mi ni man dañ maa liggéey liggéey yu bon, dañ maa yàq, defal lii rek am jàmm daal di noppalu. Kon yéen ñi may dégloo fu ne ci àdduna, li ngay def mooy da ngay bind ayatul kursiyu. Waaye bala nga kaa bind, na nga bind sóoratu jinni. Sóoratu jinni ngay bind baada kullu aaya, nga dugal ayatul kursiyu ca biir. Baada kullu aaya laa wax ci sóoratu jinni, nga bind ayatul kursiyu ci biir, nga teg nee. Soo paree nga bindaat ayatul kursiyu 313, ayatul kursiyu 313 nga teg nee. Soo paree nga wut 313 xeer yu xonq yi, xeer yu xonq yi 313 nga ciy wut. Ci kàttanu Yàlla nga wut xobu guy ak xobu daqaar, nga wut ndaalu bees. Ndaa nag xam naa ñi nekk côté Dakar moom xam naa ne dana jafe pour ñu am ko, waaye nag dinay am. Na leen jaral ngeen génn dem uti ji ko. Ndaa mooy kanari. Waaw, ngeen wut ci bu ndaw rek, ngeen ñëw ngeen sotti ca saafara soosu, jël xobu guy yi def ci, jël xobu daqaar yi def ci, jël xeer yu xonq yi def ci biir, nga di ko sangoo 9 fan.
Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, képp koo xam ne faru rab la yor, boo ko sangoo dina la bàyyi. Képp koo xam ne cat la jàpp, boo ko sangoo dina la bàyyi. Képp koo xam ne liggéey bu bon mi ngi woon ci yow, boo ko sangoo dina la bàyyi. Te boo ko xasee ba def, faru rab mënatoo am ci yow, catu mënatul la koo def, cër mënatu la jàpp liggéey. Muy secret boo xam ne yomb na, ku ne mën na koo defal boppam, ndax nee naa leen duñ yor dara mu baax rek te duñ leen ko jox. Bii bokk na ci yiñ gën a approuvé ci wàllu dàq li nga xam ne mooy faru rab, ci li nga xam ne mooy dindi wàllu cat, ci li nga xam ne mooy dindi wàllu liggéey bu bon ci yaramu doomu aadama. Moo xam ngay góor, moo xam ngay jigéen nag, ak lu la ci mënti jàpp rek, incha Allah boo defee lii faru rab bi dina la bàyyi, boo defee lii cat dina la bàyyi, boo defee lii lépp liggéey bu nekkoon ci yow keroog lay dañ ba set wecc wecc wecc, incha Allahu taala. Kon def nañ ko àddi yonent bu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di leen ñaanal jàmm te di ko saako ci yéen. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.